ARTP, agence bu ñu dénk lépp lu ak yoonal ñeel wàllu télécommunication Sénégal, séminaire lañ doon amal ñeel wàllu poste. Ñoom nag ARTP sàkku nañ ci waa poste ñu xool jubbanti gi ci ñi nga xamante ñooy facteurs yi ñeel séddaleem lettres yi ak lu ni nuróol, ndax dañoo gis ne ñooñee jamono yi dafa ne ci loxo yi ñu nekkul ay professionnel. Ci weneen wàll, qualité service su téléphone gi it bëgg nañu ñoom kër yi téléphone yi ñu gënal ko, ndax saa su ne ay consommateur client dañuy ñëw di jàmbat si ci ñoom. Abdou Aziz Ndiaye la ñu ci àndal ak Mardien.
Kuréel bii di saytu lu jëm ci wàllu poste ak télécommunication, ARTP, seetlu na séddale facture ak kayit yu ni mel, këru liggéeyukaay ya koy def amuñu autorisation. ARTP di fàttali ne kër googu di poste rek la ko yoon jagleel.
Li ñu fi daje tel mooy dañu am sumb benn waxtaan boo xam ne diggante waa poste ak yeneen opérateurs yi nga xam ne dañu nekk di distribuer seen courrier, lu mel ni ay relevé bancaire, lu mel ni ay facture ndox wala courant wala lu demee noonu. Loolu nag dafa di loo xam ne poste àndu ci te di ko naqarlu, ndax ñoom ñoom moom activité boobu.
Lu jëm ci jafe-jafe yu ñuy jàkkonteel ci wàllu jokkoo ci mbiru téléphone, njiitalu ARTP fas yéene na ay ñay yëngatu ci wàllu wi ngir indi ay saafara.
Dañu am ay jumtuwaay yoo xam ne dinañu permettre ñu def ay mesures à plusieurs points de Dakar. Ñu dem def ay mesures, xool réseau bi ñun ci jumtuwaay yooyu naka la ñuy gisee qualité de réseau bi. Beneen fànn bi mooy ñu ubbi benn ligne boo xam ne képp ku am loo doon wax nga wax ko ci ligne boobu. Pendant tout le mois de juillet quasiment dafa fonctionner. Ñu am ci nag ay appels yu bëree bëree bëri yoo xam ne day wane ni effectivement am na ay nu Sénégalais yi gisee en tout cas qualité bu ñuy vivre. Ñu ngi nag jot benn masse bu de données boo xam ne dafa xaw a takk lool. Ñu ngi koy traité, ci kanam tuuti rek dinañ leen am lu ñu leen ci jébal. Mais en attendant, may wax opérateurs yi tamit que dégg nañu public bi, ñoom it ñàkkul ñu dégg public bi lu ñuy joytu noonu ci seeni hotline yu ñu yor yi, di leen laaj pour ñu gën a yokk effort yu ñuy def ci côté qualité de service.
Lii nekkoon solos ndaje moomu doon boole ñëpp ñuy yëngatu ci wàllu poste ak télécommunication, ñu waxtaanee lépp lu jëm ci yónnee ci wàllu poste ba noppi taxawal ay partenariat ci seen mbir.
ARTP Thierno Alassane Sall nag profité ci ndaje mi indi leeral ci wàllu salaire am ak tolluwaay la. Xibaar jib ci mbokki journaliste yi, xam le ne 14 millions lay jot weer bu ca ne. Indi na leeral yi ci yooyey koppar. Moom Thierno Alassane Sall dañu koy déglu ak Alpha Ousmane Ndiaye.